Ñu ngi leen di nuyu, ku si nekk turam ak santam. Dal leen ak jàmm. Macky Sall xam leen na ne nag ñu far ak Ousmane Sonko ñoo rey ay jigéen yu deful dara. Si jotaay boo xam ne nag seqoon na ko ak yéenekaay bii di Jeune Afrique, njiitu réew mi di Macky Sall dikkaat si digganteem ak Ousmane Sonko. Nga xam ne moom njiitu réew mi ne bu doon Sénégal réewum jaay doole la, ni ñu ko bëgg gëmloo ñenn si, ndax xalaat nga ne kenn dina sañ a taxaw yendoo ma saaga di ma wax lu nekk, ñi fi bëgg indi ay maanaam ay pëccëxoo ak guuta nag ngir am lu ñu bëgg, fii moom lañu may fekk. Mu nekk kàddu ki nga xam ne moo di président Macky Sall ba muy tontu nag si li ñu koy ñaan. Moom njiitu réew mi indi na ay leeral si xew-xew yu tar yi fi amoon si ay jamono. Ñu tudd si nag ku ko jéggi si kàddu gu dëgër nag, moom njiitu réew mi muy wax que ne nag lépp loo xam ne amoon na rek ma ngi teg si ndodd kii di Ousmane Sonko, di xam le ne ñenn ñi ñuy wuyoo te bokk si làngam ñoo dem rey ay xale yu jigéen, ay jigéen ñoo xam ne defuñu daara, sànni seen ndab, maanaam li nga xam ne moo di cocktail molotov, ba noppi nag tëj leen sa biir. Moom président Macky Sall moo wax lu ni mel. Muy wax que ne nag loolu lépp nag, maanaam moom Macky Sall rëccuwul dara si li nga xam ne teg na leen ko ñi def jëf ju ni mel. Muy wax que ne nag réew mi ñu nekk moom réewum démocratie la. Kaddu yi président Macky Sall moo ko wax gannaaw ba nga xam ne ma ngi doon janoog ñii di waa Jeune Afrique.